Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahuma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ni ñu koy baaxu ci def fajaru dimanche, mooy ànd ak yéen ci Min Kunuusi Sunna. Min Kunuusi Sunna ay jataay la yoo xam ne ci fajaru dimanche lañ koy am, mu jëm ci li sallallahu alayhi wa sallam indiloon xeet wi, saxaaba yi jëloon ko ci ñoom, ci moom, jox ko attaabiuuna, attaabiuuna jële ko ci asaxaaba, jox ko asalaf, asalaf di ko joxe ba tey, asalafu saalix. Suñu bind bi weesu nañ ci lañ nekkoon ci salaatu ala nabi, julli ci yonent bi. Waaw, nay bari, rawatina su ajjuma. Tey sunu bind mi ngi jëm ci al istixfaar, te mooy jéggulu. Al istixfaar mooy jéggulu. Istixfaar ki ngëneelam, istixfaar ki njariñam. Waaw, istixfaar ak i njariñam, istixfaar ak i ngëneelam. Istixfaar nag mooy bu wolof ne, bu nit ne astaxfirullah, loolooy istixfaar. Istixfaar mooy sàkku ku la jéggal. Boo ne astaxfirullaha mooy Yàlla maa ngi sàkku nga jéggal ma. Waaw, loolooy istixfaar. Dafa am ca saxaaba ya kuñ doon wax Abu Muusa al Ashari radiyallahu anhu. Da daan wax ne lana kaana lana amaanataani, zahaba ahaduhuma wa huwa kawnu rasuli fiina wa baqiya al istixfaaru maana, fa ida dahaba halakna. Abu Muusa moo ko daan wax. Waaw, daana wax ne ñaari assurance lañu am wala ñaari garantie. Ñaari assurance lañu am wala ñaari garantie lañu am. Mu ne benn ba dem na, te mooy sallallahu alayhi wa sallam. Benn bee fi des, te mooy istixfaar. Bu demee ñu alku. Bu demee rekk ñu alku. Waaw, mbokk yi, fan yii nu nekk, muy man mii di wax ak yéen ñiy déglu, ñun ñépp ñoo nekk ci di gëstu assurance ak sécurité ci fitna yi nga xam ne danay xew ci pénc mi, weesu suñu pénc di xew ci pénc yu yaatu yu bari, ci nattu yi nga xam ne kenn ku nekk ci ñun léeg-léeg mu jànkoonteeg moom. Boroom xam-xam mu ne wa min a'zami wasaa'ili al amn al istixfaar. Dafa bokk ci Li gën a mën a joxe sécurité ak assurance mooy astaghfirullah. Astaghfirullah du yem ci rekk jéggale ay bakkaar, waaye dana indi jéggale bakkaar, jéggale njuumte, indi barke, indi wërsëg. Yooyu yépp astaghfirullah daf koy jur ci nit. Su ko defee mbokk yi, ñu mën a ànd ñun ñépp jàng miinal sunu làmmiñ astaghfirullah. Waaw, astaghfirullah bu ñu demee ci alxuraan daf nu ko sant, maanaam sunu borom daf nu ko sant. Ku seetlu bu baax a baax ni ñu tëggee, ni alxuraan tëddee, da nga gis wàccuwaay bi ci astaghfirullah am. Waaw, la ca jiitu, borom bi tabaaraka wa taala dafa digal jaamam ñi ci ñuy def astaghfirullah. Ah waaw, da ngay fekk mu naan wastaghfirullaha inna allaha xafurur rahim. Loolu santaane la. Wastaghfirullah inna allaha xafuur rahim. Mu ne jéggalu leen yàlla, yàlla ku bari njëggal la, xafuur ku bari sutura la, rahim ku bari yërmande la. Loolu kon mën naa may nit ki sécurité ginnaaw mi ngi baamtoo ko jëfandikoo astaghfirullah. Ba delloo ci alxuraan yi nga fekk fa wa an istaghfiru rabbakum thumma tuubu ilayhi, jéggalu leen seen borom te ñibbil ko. Summa tuubu ilayhi, ngeen ñibbil ko, jéggalu ko te ñibbil ko. Ñibbil ko mooy ngeen transhumé, ngeen transhumé jóge ci parti cheytaane dem ci parti rahman. Waaw, transhumation boobu defe naa ne gaa yi duñ ko bañ. Ku ko bañ rek seytaane moo la bëgg a téye ci partim. Wa an istaghfiru rabbakum, loolu mooy jéggalu seen borom, summa tuubu ilayhi mooy ngeen transhumé, ngeen jóge ci parti seytaane dem ci parti moom. Loolu nag muy astaghfirullah, borom bi digle na ko ci barab yu baree baree bari ci alquraanul karim. Loolu itam nit ñëpp ñi nga xam ne ñoo koy def daal di am yaakaar ju tooy xepp ci ne dana leen nangul. Ci barab bi yërmande yi ñëw na ca, mu digal leen ko. Ki bëgg ñu jéggal ko ñëw na ca, aw làmmiñam taqoo astaghfirullah. Ndax al istixfaar ci aw làmmiñ te tuub amut, loolu du jariñ. Làmmiñ wi bu koy wax na ko cër yi jëfe. Waaw, na ko cër yi jëfe. Mu ngoog loolu borom bee ko tëgg ci alquranul karim. Ñaareel ba ci ngëneel ak njariñu astaghfirullah ci alquranul karim, ñaareelu tomb bi mooy sunu borom tagg na ñay def istixfaar, tagg na leen. Waaw, yàlla tagg na leen, bàkk na leen. Te taggu yàlla jubluwu ca luñ koy may, jubluwu ca mu jóge ca xew ma ñu yewi ko, déedéet. Moom lay wax wal mustaxfirina bil asxaar. Mu ne am na ñu ma neex lool, bokk na ca ña may jéggalu bu fajaree. Waaw, ña may jéggalu bu fajaree. Waaw, moo tax ndeysaan sunu góor ga alxaaji Njaga Njaay ca Njare Tuba Njaay, allahu akbar. Waaw, Waaw, bu fajar masaana jot mu dégg paayi ci jàkk ji, julli ba noppi lal mbalaan mi di wax astaghfirullah al azim alladi laa ilaha illa hu al hayyul qayyum. Baa Njaga ne ah, cey bu nit ñi xamoon li ngeen di def. Waaw, Baay Njaga moo ko daan wax, cey bu nit ñi xamoon li ngeen di def. Ma ne ko ah, mu ne kon kenn du jóge ci mbalaan mi génn sa kër di wuti loo lekk, maanaam di wuti dépense. Mu ne ma kon nit ñay taxaw ci buntu jàkk ji, ku génn ñu jox la loo yendoo. Seet Baay Laaj Njaga Njaay moo ko daan wax ndeysaan ca Njare Tuubaa Njaay rahmatullahi alayhi. Waaw, ngoog sunu mu ngi noonu daal. Al imaam Ibnu Kathir rahimahullah bi mu ñëwee ci baat boobu wal mustaxfirina bil asxaar, mu ne dalla ala fadilati al istixfaar waqt al asxaar, wa qad qiila anna Yaquba alayhi salaam lamma qaala li nabiyihi li banihi sawfa astaxfiru lakum rabbi, nee na axarahum ila waqti sax. Al imaam Nawawi nee na jéggulu sa borom ci waxtu njël, waxtu wi nuy waxtaane wala wi ko jiitu tuuti, lu jiitu sëñ Mbàkke di tàmbali, jamono jooju fekk la nga wax astaxfirullah, Yàlla daf lay boole ca al mustaxfirina bil asxaar. Ibnu Kathir mu ne loolu day wane ne def ko ci waxtu woowu am na njariñ lool lool ak i ngëneel. Ñu ne ko ah, mu ne am nañu ne Yaqub alayhi salaam ba doom ya nekkee doom yu dëng di ko agressé ko tooñ, takk seen frère ba sànni ca teen ba di taxawal ak lu ñu def ko, bi ñu xamee ne samp bu Yàlla mooy Yuusuf mi, dañu ñëw si seen baay ne ko bàyyi boo nu jéggalulul suñ borom du baax. Mu seen baay ne leen sawfa astaghfiru lakum rabbi. Al imaam Nawawi nee na bam ne sawfa dafa bëggoon ba waxtu fajar jot mu ne boroomam sunu borom jéggalal sama gone yii, jëfi gone rek lañ def, ndeysaan, jëfi gone rek lañ def, ndeysaan. Waaw. Ñetteel ba, anal istixfaar min sifaatil muttaqin, ñi ragal Yàlla istixfaar seenu melokaan la. Waaw, seenu melokaan la. Déggal ci alxuraan, wa saari'u ila maxfira min rabbikum wa janna arduha alsamawatu wal ard uiddat lil muttaqin. Nee na gaaw leen, waaxu leen, jël leen taxi, ñukku leen, daw leen. Waaw, jël leen lu gaaw. Mu fun jëm? Ila maxfira min rabbikum lañ jëm, ila maxfira min rabbikum lañ jëm. Danaa wax sëñ Mbàkke mi jóge jataay bi léegi, yàlla na ko Yàlla yokku wér te soqali daaraam. Dama koy faral di wax ne ko bu Yàlla di woote jëme ci wërsëg day wax doxal ndànk. Waaw, waaw, wërsëg moo kuy dugg avion ñooyam. Booy dugg avion sa ticket bi day def ya da ngay toog place nangam. Dama fi waaja léeg-léeg bëgg dem Italie, dem Espagne. Bu desee weer bu desee weer Ibrahima ñang mële nekk Vigo day dem ca agence ba jagg fa billet, dem ca hôtel ba jël fa néeg. Waaw, seet daal la yónnee billet bi nag, yaa ngi Sénégal, mooy la bis sàngam nga war a jógee Italie, heure sàngam nga far a jógee, vol sàngam ngay dugg, place sàngam ngay toog. Allahu akbar. Waaw, bi sàngam ngay ñëw Vigo, waaw, aéroport sàngam ngay wàcc, waaw, heure sàngam nga fay wàcc, Noo ngi taxaw ji la xaar incha allah. Tabaarkalla, gis nga loolu ni muy doxee Ibrahima, noonu la wërsëg yi mel. Famshu fi manaakibiha. Waaye bu dee nag ci jégglu nag, bu dee ci sutura, bu dee ci istixfaar, sampal saw xel balaa liste baa fees. Wa janna, sampal saw xel di xëy ci lu lay may aljanna. Sampal saw xel di xëy ci lu lay may aljanna. Aljanna neex na de, ñu naa mu ne arduha samaawaatu, mi ngi yaatoo ni asamaan. Xam nga fii ci suñ dëkk bi ndeysaan dafa bokk ci li nu tubaab bi mbugale, mooy suñ kër yu tuuti yi. As kër su tuuti, waaw, 100 million. As kër su tuuti, monsieur et madame point, wala boog monsieur et une madame. C'est astaghfirullah am na solo, astaghfirullah am na solo. Al imaamul Qurtubi rahimahullah da daan wax ne qaala ulamauna al istixfaaru al matlub huwa allasi yaxullu uqda al israar wala uqada al israar wa yuthabitu maanaahu fi l jinaan la talaffuz bil lisaan. Daf daan wax ne astaxfirullah bi ñu bëgg nit ko def ko nag mooy astaxfirullah boo xam ne buum yi nga xam ne moo la takkoon ci def lu ñuy tere, buum ya day dog. Istixfaar boobu moo lay saxal ci la yàlla santaane. Mu ne waaye du bi ñu sax, du boo xam ne bii làmmiñu rekk koy wax, nee na du boobu. Al imaam al Qurtubi moo doon wax loolu. Mbokk, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Waaw, astaxfirullah lu am solo la, nan ko faral di taqoo di ko def. Waaw, nan faral di taqoo astaxfirullah di ko def te bari ko lool. Sunu làmmiñ tàmm ko, sunu làmmiñ miin ko. Dafa am benn bés meer tàppa, yal na yàlla yokk la wér, Alxasanul Basri toog ca jàkk ja di waxtaan ak mbooloo ma. Ginnaaw nag léeg-léeg ñu fekk ko fa diis ko yëf, ndax mooy sëriñ bi. Jenn waay ñëw ne ko man dey jàng naa ba noppi, maa ngi ak samay diplôme, am naa master nangam nangam. Léegi day ba ma ko amee ba léegi nag stage sax mënuma ko am, waxuma laa di liggéey. Al imaam al Xasanul Basri ne ko boo demee na nga saxoo di wax astaghfirullah. Mu ne ko jërëjëf imaam. Waa ja dem, ñu toog tuuti am ku ñëw daal di koy nuyu ne ko ah man de imaam dama denc soxna 2019 laa dencoon soxna ba ñoo ngi ci 2023, waaye amuñu doom. Waaw, ngeen baal ma nag, nit ñi dañ naan amuñu bant. Gis nga kuy ñaan yàlla bant, dara la may banti bale ba nga doyal, waaye doo am doom. Yàlla kenn du ko ñaan ay bant, doom lañ koy ñaan. Waaw, amu goy doom, jàpp ne dañ leen di gémmuñu ba doo leen tuddee doom, xanaa naan ay bant. Lu ngeen di doy ay bant? Ni ngeen baal ma ci toon bi may waxee, lu ngeen di doy ay bant? Ñenn ñi naan may ma ñu may ñu njaboot. Del wax doom, doom la tudd. Waaye daal ñëw ne ko 2009 laa sëyoon ba léegi maak soxna si amuñu doom, ñu bëgg nga ñaanal ñu. Mu daal ne waa ji boo demee na nga saxoo di wax astaghfirullah. Waaw, kenn ki ñëw ne ko ñun dey fanu dëkk nawet jot na jotati te tawut, te taw bi ñëw sax la yàlla xam doy na. Mu ne ko boo demee na nga saxoo di wax astaghfirullah. Jàkk jëpp nag jóg taxaw, ñetti malaat benn médicament, jàkk jëpp jóg taxaw.
Waaw, ndax dañoo jaaxle. Ñetti malaat, ki amul liggéey, ki amul doom, ki amul nawet, ñetti nit. Ku daaneel rek ma del wax astaghfirullah. Waa jàkka ji ne ko waaw imaam, imaam lu xew? Mu ne ci lan? Ñu ne ko ah, benn docteur boo xam ne benn médicament rek la am, def ko trois malades, lu xew? Mooy leen ah, du samay wax de. Al imaam al Hasan al Basri ne leen du samay wax de. Moo tax jàng ngeen suratu Nuux? Gaa yi ne ko waaw. Mu ne bi ngeen demee ci aay fukkeel ba jàpp fukkeel ak benn, da ngeen di fekk sunu borom. Sunu borom moom gën naa yaatal sax, ndax quatrième personne mënoon naa ñëw, cinquième mënoon naa ñëw, te du tee fi ma jàpp rek laa koy jàpp. Ñu ne ko ayca. Mu ne fa xultu istaxfiru rabbakum, fa xultu istaxfiru rabbakum. Baatu fa xultu, ma ne leen, ma ne leen, dama leen a wax ne mooy baatu fa xultu, ma wax leen ne kon am na lu nit ñi doon jàmbat ba tax yonent Noox, yonent Yàlla Noox alayhi salaam ne fa xultu, ma ne leen. Waaw, kon imaam Nawawi ne leen loolu de laa nettali. Fa xultu istaxfiru rabbakum, dee leen wax astaxfirullah. Waaw, dee leen wax astaxfirullah. Mère Balde, waaw, mère, sama mère yooyu ndeysaan, mère Jali Kanute ñoom, yal na Yàlla sàmm leen. Mu ne ah, mu ne waaw, fa qultu istaxfiru rabbakum. Booy wax astaxfirullah, mbokk yi, yonent Yàlla Nuux alayhi salaam daa di limal nit ñi li leen astaxfirullah mën a jural, li leen astaxfirullah mën a jural. Innahu kaana ghafaara. Astaxfirullah li muy njëkk a jural nit ki mooy da koy may sutura. Innahu kaana ghafaara. Waaw, astaxfirullah li muy njëkk a may nit ki mooy da koy may sutura. Kon nañ ko saxoo ñun ñëpp, man mii di wax ak yéen ñiy déglu ak képp koo xam ne kii wax ji àgg na ci moom, nan ko faral di wax astaxfirullah day may sutura. Innahu kaana ghafaara. Nel benn. Yursil sama aleykum midraara. Astaxfirullah day maye taw bu lewet wala taw bu sérieux. Ah, ndax taw daa war a indi alal waaye wartu yóbbu alal. Taw daa war a indi alal. Waaw, yursil sama aleykum midraara wa yumdidkum bi amwaal. Taw daa war a indi alal waaye wartu yóbbu alal. Waaye ñun suñ taw yii ci at yii nga xam ne dañ naan la Kër Masaar 400 milliards, Waxi naan 200 milliards, ginnaaw raay nangami milliards. Lu ko def taw bi moo ñëw di yóbbu suñ milliards yi au lieu mu indil nu ay milliards. Dafa nekkut midraar. Lu tax? Xëy na astaxfirullah yi moo bëriwut, ndax su bëri woon yursili sama aleykum midraara. Waaw, midraara, taw bu sérieux, taw bu dul yóbbi milliard, xanaa di indi ay milliards, mooy midraara. Mbokk yi, suñu bind tey mooy astaxfirullah. Léeg-léeg nag ñu limal la nangam ak nangam, yow daal na bëri saw làmmiñ rek, na bëri saw làmmiñ rek astaxfirullah. Yàlla mën caa, Yàlla suturaal la, tawal la, may la alal, may lay doom, yaatal sab tool. Jërëjëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo ak seen for yëkkatee jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ni taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo yi Fari Industrie mii nga xam ne moo fi indi ndox yu am solo yi di waaloog tàngal bégeeg pëns, macha Allah, ak sunu àndandoo bu yàgg bii te gën a yàgg te mi ngi yàgg ba léegi, C3S. La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.